Ci Ndaamaatu, corniche Sëñ Cheikh, ci deux voies yi, fekk fi suñu ay mbokki taalibe yoo xam ne dañoo am taxawaay bu am solo boo xam ne dañ koo taxawu ci woote bi sëriñ bi woote ak kuréel bii nga xamante ne bi sëriñ bi taxawal na ko, mu Junatun Liman Nasamaho. Nga xam ne bi nga xamee ne ñoom ñu ngi ci seen quartier bi di liggéey, xaaruñ ci kenn, ndax liggéey bi moom bu xasee ba ndox mi su xasee ba am rek, day mel ni kenn ku ne la nga am ci moyen da nga ko ci def. Waaye bañ demee ba xam ne kuréel bi taxawal na, sëñ bi taxawal na kuréel bi, ci lañ ñëw fekk suñu fee ci kër Sëñ Tuubaa gi ngir ñu collaborer ak ñoom, ngir ñëw ànd ci liggéey bi. Monsieur Modou Badiane mi ak ñi mu àndal ñëpp, nga xam ne Junatun bi extension la ci yenn gox yi nga xamante ne bii ay ndaw nekk nañ fa bëgg cee jàpp, ndax liggéey benn liggéey la, du ñaari liggéey. Moo tax ñu jël intégré ci commission bi, jox ko badge, jox ko gilet, mu nekkal ñu Ndaamaatu, nga xam ne lépp lu mu soxla day ñëw ci kuréel ba ñu jox ko ko, mu mel ni benn liggéey la, ndax ñaari liggéey benn liggéey la. Ndax sëriñ bi ku ne xam na ne bi mu taxawalee kuréel bi boole ci mairie bu Touba, Touba Ca Kanam ak Hizbut Tarqiyyah, dana mooy ñeenteel bi. Kon sëñ bu duggee mel ñëpp dugg na. Kon ñu ngi lancé appel ci mboolem gox yi nga xamante ne bii ñu ngi ci quartier yi di liggéey, pour ñu ñëw ñu ànd liggéey bi, xam ne benn jublu mooy am, fexe ba ndox mi génn ci kër yi, fexe ba ndox mi génn ci mbedd yi. Kon loolu moo tax ñu ñëw fii tey ji fekk suñu mbokki taalibe bi nga xam ne ñoo leen intégré ci kuréel bi pour ñu ànd liggéey bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, di nuyu mbokki jullit yi ak mbokk yi ma àndal si liggéey bi yëpp, muy waa kuréel gi. Maa ngi nuyu waa kuréel gi yëpp, rawatina waa kuréel Junatun Liman Nasamaho, ñoom ñi nga xam ne ñoo ñu jàppale si liggéey bi. Liggéey bii ñu Serigne Touba Cheikh Mountakha jox pour ñu dimbale nit ñi si dëkk bi. Ñu ngi leen di sant parce que ñoom ñoo ñu si jàppale, doole ñu si ba lépp ñu si liggéey, lépp lu ñu si def ñu mën koo def ni ñu ko bëgg a defee, di si mën a dimbale suñu mbokk jullit yëpp. Ñu ngi leen si sant bu baax nag, ñu ngi leen ci taxawoo, macha Allah, rafet na trop. Waaw, jërëjëf.
وجنة لسالك مريد، وجنة عن هالك مريد، ومرفعا لكل هاد مسلم، ومدفعا عن كل عاد مجرم، وحاجة لمن بضعف ارتدى. ومهربا من طاعة الرجيم، ومسلكا لسبل اتباع، ومدركا لسبل ابتداع، ومسكنا لجلب كل خير، ومسكنا لدفع كل خير، وسببا لفتح خير الغيب، وسببا لدفع غير العيب، وأتوا على رزق وأمان ورحمة وسعة كل أوان. يا دافع الأسواء والأكدار، بالمصطفى ادفع كل سوء عن داري، واغفر لمن بنوا بناءها الرفيع، واغفر لمن أمرهم به جميع، ولجميع من أعانوا على بنائها الذي بفضلك اعتلى، واغفر لكل من بها قد سكنا، وللذي لها لخير ركنا، وتجعلنا ذات الامتلاء نورا ورحمة بلا انتهاء، ورزقها اجعل أطيب الحلال في العسر واليسر على توالي، وليجد فيه بعلم ينفع، ورفعة الصيت بقلب يخشع، ولي فيه دعاء يسمع، مع القناعة بنفس تشبع، وزوجة صالحة تعين على التقى والبر يا معين، وأسبلا كنف سترك أبد علي مع جملة أهلي يا صمد، واضرب سرادقات حفظك على داري وما فيها جميعا مسجلا، وتدخل الجميع في مكنون غيبك واحجبنا عن الفتون، وعن شرار الخلق والرزايا والجن والشيطان والبلايا، وعمرني بالتقى والنور والزهد والورع في الدهور، ومسكني المسكن وجنة لسالك مريد، وجنة عن